Yéen ñi yëngatu ci wàllu bâtiment, bëgg ci ay matériel yu complet, seen matériel bâtiment yegsi na ngir dab seen bànneex. Ak Sembat dafay jaay lépp luy matériel de construction bâtiment, moo xam fer, béton, brique, pavage, ba ci suuf dañ koy jaay ci seen biir Sembat. Ak Sembat, yow mi bëgg ay ardoise ci sa bâtiment wala nga tabax sa kër bëgg ci ay carreaux, ay matériel plombier, lépp boo yegsee ci Sembat di seen matériel bâtiment di ngeen ko fa fekk. Xoolal, ak Sembat dafay jaay lépp lu jëm ci sanitaire, maanaam ay matériel de toilette ak lépp lu jëm ci wàllu électricité. Yéen ñi installé courant ci seen kër, bëgg ay matériel ci wàllu électricité, daw leen gaaw dem ci Sembat. Ak Sembat dañuy jaay bépp façon peinture. Adresse am nekk ci Noflaay, après Sangalkam, route de Bambilor. Numéro téléphone am di 77 201 83 93 wala 77 374 67 98 wala 77 056 59 76. Ak seen matériel bâtiment, accessoire bu leen mënti soxla ci wàllu matériel de construction bâtiment, boo fa yegsee fekk ko fa ak qualité bu baax. Seen matériel bâtiment Sembat, seen satisfaction mooy suñu yitte.
Tàkko.
Lan la, nijaay?
Tàkko, yow fajar ba léegi sa raxas mi yaa ngi si, mënoo fee pare.
Ah nijaay, li may def ni danga koo xeeb ah.
Tàkko, Tàkko, xam nga ni lii nii, ah, yéen de, yéen jigéen ñi, man dam da ngeen maa jaaxal. Liggéey boo xamante ne da ngeen see war a def 5 simili, da ngeen si nekk waxtu waxtu Yàlla da ngeen ko siy nekk.
Ah nijaay, yërëmoo leen ñu. Yéen damaa yaakaar ne yéen li ngeen mel rek ñu ko war a bàyyi. Yéen da ngeen fàtte ñun benn loxo lañ. Ah, suñu xëyee ñu ngi ci xëdd bi, ñu ngi ci bale bi, ñu ngi ci raxas bi, ñu ngi ci ndogu bi, dem marché, ñëw togg ci waañ bi. Ah, bëgg koo booleeg lii nga ne li ñuy def dafa da nga koo xeeb.
Tàkko, xam nga ne moos loolu du lay. Li ngeen di def li leen war la. Loo xamante ne saa boo xëyee da nga koy def, xam nga ko, def ko te jóge fa moo gën sa li yow. Lii bu doon man la, man raxas naa ko bu yàgg jóge fi.
Ah, bu doon Yàlla raxas nga ko bu yàgg.
Waa, jugal.
Ma jóg.
May ma fii.
Ñëwal.
Xam ne damaa wër man dëj laa doon wër di raxas.
Waa, ñëwal.
Te raxasu dëj gën a mett ñeent ak takk, xanaa xamoo loolu.
Ñëwal rek.
Raxasu dëj, parce que dafa am ñoo xamante ne jooj moo leen di jàpp léegi nag dañuy lekkantu par benn benn di indi nii taxal di leen ngay raxas.
Yàlla de laa lay seedal ni sama xol bi sedd na guy ni glace ci yow. Saa yu ma xëyee rek sama xol bi day gën a sedd ci yow, may am mbégte fu mu toll. Ma lay ñaanal saa su ne, bu fekkee di lu ñuy wax ñaanu kilifa ci soxnaam dina dugal soxna ci àjjana, xam naa ni di nga dugg àjjana. Li tax ma naan la sama ndoxu zam-zam nga, sama xol bi nu muy seddee ci yow la. Ndax kilifa lu mu mënti doon kilifa, su amul ku ko dooleel rek tey sonn.
Dañu nekk di jooy di taxal raxas dong lu mu yombee te benn ñaar koo si wax rek mu ne la benn loxo laa nangoo ma taxal la deuxième femme.
Waaw, wuy ma.
Hein?
Ay deuxième femme, troisième femme, yow daal yaa ko sonn. Mu ngi noonu, lekk naan ko.
Aka ñoo gaaw si benn loxo laa, aka ñoo gaaw, waaye boo leen bëggee utal ñaari loxo noonu lànk na noonu doo ko def. Raxas lii rek, raxas lii nga jóge fi, c'est facile. Fi ngeen nekk di benn benn, bu ko defee ku leen dugg am ci waaye moom.
Yow daal raxasal rek te nga noppi.
Lu ma jox la laa am de, waaye mindaan boo ma nee mindaan rek moom mindaan ko deuxième femme. Ah.
Lépp luñ fi indi ci quartier bi pour ñu séddale ko, Yaa ngi ma ciy jàppale nu mu waree. Li ma ci gën a neex nag, barki démb li fi ñëw, ma teg ko ca loxo démb ne la pour nga séddaleel ma ko. Bi may ñibbisi dama am ñu ma dajeel ñu naan jot nañ ci ndimbali, waaye ñoom ba tey xamuñu kan moo leen ko jox. Mu doon lu ma neex lool, te loolu yow yaa ma ci dooleel. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla barkeel la, yal na Yàlla taxawu la, yal na Yàlla mottali la lépp loo njëbët ci loo mébét ci njaboot gi, ndax sama xol bi sedd na ci yow lool lool. Kontaan naa, yal na Yàlla barkeel la.
Yi ngay def nii yëpp man xam naa nu mu demee de, min naan rek nga ma bëgg a utloo, waaye moom loolu moom du ma ko nangu. Raxas lii rek lii nekk di kii yooyu yëpp doo ma ko def de, sa affaire dóor yooyu noonu. Fan yii yëpp yaa ngi doon ma wax jaay, est-ce que doo ut min naan ma naan la mënuma ko ak yooyu. Léegi nag bu ko defee nga ngay jéem a dox sama xel, sama sentiment, pour ma ne la noo wax nga dëgg, li ngay def daa metti. Raxas lii rek jóge fi ngay kii.
Yow daa raxasal te ba wax ji.
Bagage yëpp na génn. Boo nga dem suñu dëkkandoo yi nga ne leen ñu indi bagage, maa raxas ko. Na bagage yëpp génn, na bagage yëpp génn.
Ñeme nga lu métti de.
Bon, yow damaa xam ne raxas lii jóge fi rek nga nekk si boobu ba nekk si ah boobu ne foo jëm. D'accord, yow kaas yeeg baraada yi xàmmee naa ko de.
Boo ko xàmmee?
Yëfu ndeel ndeela moomu lii.
Yii de samay kaasa, maay borom.
Yii?
Waaw.
Yii man maa ko jëndoon.
Yaa ko jëndoon, yow kon xamatoo li nga jënd.
Bagage yi day yokk samay bët de. Yii yëpp man maa ko jënd wala yow yaa ko jënd?
Wuyu ma, raxasal te ba wax ji, raxasal te ba wax ji.
Ñoo raxas kay.
Xam nga yow suñu wax soo commencé ak man nii rek dootuma mën a dem, ndax li nga may wax day sori ci sama xol lool, ba tax na su may wax ak yow duma xam sax fu may tàmbalee. Waaye nag coow li coow li yépp yow la, liw bi liw bi ngelaw li la, ndax ba may wàcc ci sa loxo doon xale bu ndaw ba léegi yaa ma tette, yaa ma jubbanti, yaa ma woon yoon, teg ma it ci yoonu siraatal mustaqim. Kon yow mi rek yaa am jërëjëf, yaa am jaaraama, ngay góoru njëkkante di doon sama fi daw si may dund may dee maak yow rek. Yàlla nañu Yàlla may fan wu gudd ñu dund ba doyal, daagu ndànk dem dugg fi daw si.
Léegi man comme est-ce que duma yii nii yow ak yu mujj yi yow nga yeggale ko, man ma jël yii yi nga xamante ni moom laa commencé woon rek, ma jël yii nii yow après nga yeggal yi, dégg nga?
Eh, dégguma.
Man après nga yeggal yi ban ba bàyyi ma raxas yi, après nga yeggal yi.
Wuyu ma, du yow yaa na mën nga ko ah yeggale nga raxas bool yi ba mu set, duma ci laal. Salaamaaleykum, xanaa ay wax day jeex. Du yaa ko soom bi naan ko ba mu jeex tàkk.
Ah, dëgg fa neexee, xoolal li may bomb nii yëpp, yëf yi day aw sama biir. Moo tax raxas metti na de.
Ah.
Man nit daal lu mu dul def lu ne su ko bëggee jéem sonal boppam. Wax dëgg fa neex Yàlla nag, wax dëgg fa neex Yàlla, bu dee Yàlla dong nga tax may wax, ah joxe dépense metti na, waaye nag yéen ñi ñuy jox dépense ngeen di kurti kurti, ah yéen li ngeen def kenn gënu kaa metti.
Lenn it dafa am. Yàlla dafa sàkk guddi sàkk bëccëg, soxla it sutura lool. Doomu aadama boo koy dimbali te Yàlla rek tax, jarul wanewu, jarul fësal, ndax lu nekk rek mbubb la, danga koy sol rek, boo ko solee di nga xam jekk na wala jekkul. Loo xool ci sa bopp rek boo koy def di nga xam ni nga koy defee naka la. Li ma joxe nag képp ku ma ko jox rek doon na loo xam ne danga koo mérito, te dinaa la ko jox ba génte doo xam ne man la. Lii ngay def nag Yàlla na sax dàkk, Yàlla na la yomb, Yàlla na nga yokkoo yokk ba barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jigéen wax dëgg fa neex Yàlla, nit ñi lu naan jigéen boo nee baax na rek sa ndey tax, waaye ñoom danoo juum. Jigéen boo nee baax la sa ndey ak sa soxna ak say doom ak ñoom ñëpp a tax. Donc ñoo yéen jigéen sax yéen a baax, parce que yéen li ngeen di daj surtout weeru koor, yéen njëkk a jug ca fajar 4 heures du matin nekk si toggum xëdd bi wala ngeen di tàngal xëdd. Ñun bu ñu nelawee ba waxtu di waaj ngeen yéen ñun dañuy des fois sax nit dina si xëdd te du julli, dañuy xëdd rek nelawaat.
Lii nga def tey daa gën a belli. Ah.
Leen de daa am nag Firdawsi. Xam nga lislaam moom moo njëkk silwiise. Bala ngaa mën a jaamu Yàlla, di nga set, sol yére yu set.
Macha Allah.
Te loolu rek lañ fi am. Moo tax may def nii rek.
Tax def nga ko. Jërëjëf.
Yow di nga ma rey rek.
Eh, delloo ko, jëlal.
Andi doo bàyyi mu soosal.
Ma ni jëlal mburu mi nga.
Wër ba heure bii mu lekk mburu ak taatu de.
Di nga ko wan na nag, boo ko mënta wan nga jug.
Nijaay, doo ko may tuuti ñu.
Ah Dara duma ko may. Di nga góorgóorlu de. Sa morom yi doom sax di woor, yow doo woor. Ñàkk fayda.
Mënoon koo may tuuti rek.
Tàq doole ma tuuti meew.
Nijaay, yow teel ngaa kii de.
Toog na dafa nekk. Dafa nekk.
Xiifoon.
Ñaata temps laa toog lekk ma ko? 6 heures la salaatu, 6 heures. Toog 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures. 10 heures de temps mi ngi noonu, 6 heures, 7 heures, 7 heures de temps laa toog lekk ma ko. Kon damaa war a lekk di naan.
Nijaay, doguma la, Yàlla bu la dégg, waaye xale bi tamit daa wooroon de.
Boobu ba léegi mi ngi lekk.
Taatu ne ni ko dof ni.
Yow boo defati sore woog dof.
Mayonnaise baa ngi des fi nga may.
Bu yeboo de, doo ko tooyal de. Doo ko tooyal.
Oustaz.
Maa ngi, waaw, maa ngi ndogu bu baax, maa ngi.
Ah, oustaz, fàtte woon naa la kër si kër taalibe day lekk.
Kër taalibe rek.
Lekkal.
Waaw, ayca.
Ay taalibe nag.
Oustaz, ñu ngi jégalu de, ñi dañoo xoromu de.
Bismillah, amul solo, amul solo.
Ñun de nii la ñuy ndogoo.
Ah, wax nga ñàkk.
Guèye.
Lu mu?
Guèye, léegi li fi Omar def nii nag. Xaaral kii Oustaz, bu leen ndogu da ngay def naan.
Baal ñu may la rek.
Ah.
Baal ñu may la.
Non, dégg loolu kay doy wax.
Nijaay, wuy ma.
Mënoo leen ndogu te du ma ndogu.
Waaw, moo tax baal ñu xaaj suñu bos ma jox la.
Dara xuloo. Oustaz, lekkal, bàyyi ma def.
Baal ñu xaaj.
Oustaz, lekkal, Oustaz, lekkal, billaay.
Baal rek ñu xaaj.
Aram na ko.
Eh, solidarité ngeen wax, sa jabar ji du la daggal. Yow war ngaa invité staff di dagg mburam mi.
Omar.
Amul, déedéet, amul solo, déedéet.
Am bi, am
Billaay, bu fekkee ceeli nga, bu fekkee ceeli nga, bu tudd jën boo gis këf Omar dootoo këfati. Wa ma ñàkk sama tey, au nom de Dieu, au nom de Dieu, dootoo këfati.
Waaw, da ngay jooy ndax ndogu.
Amatul njaago, amatul musulman, au nom de Dieu laa la wax, dootoo këfati.
Amul solo, amul solo.
Waaw, baax na. Non, non, xaar booy bi man lay jaay affaire kii. Lu tax këful mburu ñu jaayam? Lu tax këfu ko? La moo tax këful ni mburu ñu jaayam?
Merci, merci. Daxaa sañ. Ba ñu daal di daxaa sañ.
Bàyyi ko, dinaa ko faj. Lii mu def nii dootu ko defati.
Baax na.
Dinaa ko faj.
Waaye xanaa neen yëpp yow lañ ko defaroon, oustaz.
Ah, déet waay, liñ ma defal daa bari.
Ah, kay moom.
Yow doo bàyyi oustaz
Kon kon sama mburu moo gën a neex sa bos.
Waaw.
Ah, kon kay këpp bi baax na.
Ay nijaay, saalit nga.